Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey nag ñëwaat nañ fi nga xamante ni mooy Parcelle, seet si kilifa gu Yàlla may ci wàllu ñaan, muy Baye Barxam, borom jaaro bi, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla. Dégg ngeen wax ji nga xamante ni waxoon nañ ko keroog bi nga xamante ni Sonko war naa wuyu ji. Mu waxoon ci ay wax ne Sonko kenn du koo jàpp, Sonko bu demee day ñibbi këram. Yu bëree bëri di xew ci réew mi, daf ciy faral di wax, ñu koy gis na mu ko waxee woon. Ba ci mbirum Thione Seck mi, àddu woon na ci bu yàgg-yàgg, wax ci ba ne am na artiste boo xamante ni na sàkku ñaan bu baax a baax. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyu askan ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Cheikh Baye Barxam, borom jaaro bi.
Awuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allazi allama bil qalami, allama linsaana maa lam yaxlam. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk àddina, di ziare bu mbokk àddina, di leen wax maa ngi sàkku seen ñaan, di leen ñaan Yàlla bu baax, macha Allah. Di nuyu sëriñ si nekk fii, kilifa diine yu mag yi, di nuyu imaam yi, di nuyu président ak nguuram gi yëpp, incha Allah. Di nuyu bépp askan boo xam ne yaa ngi si kaw suuf rek, di wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh bi, danañ waxtaan ci état, danañ waxtaan tamit ci mbirum Adji Sarr, ndax nee nga ma sànq Adji Sarr am na lu ci xewaat lu bees tàq loo xamante ni nit ñi xamuñ ko, te loolu danañ ci waxtaan. Danañ wax tamit ci lambi Modou Anta ak ki nga xamante ni moom mooy Diène Kairé, waaye lambi Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers numéro 2, ndax lamb ji kat ginnaaw suba la ñëw na te war nañ ci wax, andi ci ay leeral. Waaye laata loolu, sëñ bi, dama bëgg ñu waxtaan ci wàllum kaaraange. Kaaraange, sëñ bi, lan la mën a def ci doomu aadama? Ak làmb bu masaana toll fii, moment bii, mbër lan la war a yittewoo ci yaramam?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah rabbi alamin. Doomu aadama bu njëkk boo gis rek am na war a njëkk si yaram, mooy kaaraange, parce que nit su aaree boobu day am tawféex. Sa tawféex mooy lépp si doomu aadama bi. Gis nga, kaaraange dafa bëri ay yoon. Am na kaaraange bu ëpp boo xam ne day tëj doomu aadama bi. Dinaa la wax tey lu bëri loo xam ne mosu ko dégg sëriñ. Gis nga, kaaraange am na boo xam ne su ko papa ji takkee rek, aaral na doom yëpp. Secret boobu mi ngi fii. Su ko doom ji, su ko yaay ji amee, aar na doom yëpp. Kon kaaraange bu njëkk, mag ñi su amee doom suy xale dañ koy dénkaane, dañ koy ñàkk la ñuy wax ñàkk. Mais léegi jamono ji moo yàqu léegi ba tax ku am doom rek yaa yàkkam tudd ngénte xew. Waaye moo tax nit ñi dañ dellu si seen xel si Yàlla, xam ne dafa mag ñi bàyyoon ba léegi moo fi nekk. Sa mbiru mag ñi ba léegi moo téye Sénégal, waaye kon Sénégal yàqu na bu yàgg wala tàkk na. Jëm naa tàkk bu sonn nag tàkkul, waaye lu tax tàkkul dinaa ko leeral si biir émission bi, incha Allah.
Sëriñ bi, làmb bu masaan toll fii, mbër mi lan la war a gën a yittewoo? Dafa war di sangu wala dafa war di saraxe wala kurus gi la war a yittewoo? Làmb bu ñu nee dem nañ ba nga xamante ni 2 semaine rek moo ci des wala semaine moo ci des, kan mooy ëpp li nga xamante ni moom mooy victoire? Victoire, pour nga am ko, waxtu wi nga ko war a préparer. Mais ci préparation boobu, ci sarax la wala waxtu wi da ngay rey wala waxtu wi da nga war a concentré wu ci sangat? Ci lan la nit ki war a concentré wu ci jamono ji ci wàllu gàllaaj?
Waaw, alhamdulilah. Bu si njëkk mooy war naa def entraînement bu mat sëkk, war naa jox ay supporters confiance bu mat, war na ñaanlu sa, war na tamit di góorgóorlu di liggéey si course wala mu wut ko liggéey si course. Xam nga, làmb dafa nekk loo xam ne dañ naan làmb daj la, mais ba si dernière minute yi mën nañu tourner combat. Combat dañ koy daan si dernière minute yi, parce que combat yi bëri, mais dama koy gis, mais dañ koy tourner. Tourner combat nag mën nañ ko wax ni, mais lu jafe la, waaye jafe su ko xam ak wala ku ko man. Jamono toll làmb ji nag xaw na sedd ni muy demee nii baaxut, waaye nag comme que waa làmb si loolu ñu am yaakaar, danañ ñaan Yàlla na Yàlla ubbi làmb yi. Waaye làmb yi di ñëw, làmb yi neex lay doon sa, dinañ si gën a xuus, gën a am lu bëri lu ñu si wax, incha Allah.
Cheikh Baye Barxam, bala ñoo dugg ci combat ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ak Lac de Guiers ak yeneen combat yi, xam naa loolu danañ ci waxtaan, waaye dañ lay bàyyi ñu waxtaan ci wàllum seet gisaane. Dañ daan gis mag ñi bu njëkk, bu dara waree am dañ koy gis, daan ne at sàngam dara dana am. Mbas bu daan am, mag ñi dañ daan digle sarax ne at mi di ñëw mbas dana am, waaye ku def sarax sàngam di nga ci mucc. Cheikh bi, ñu gis ne at yi ñu weesu ak bis yi ñu weesu bëri na lu xew ci réew mi, waxoon nga ko, ñu dox ba teg ci suñu bët. Sa façon seet lan la?
Waaw, alhamdulilah, nu ma ko waxoon ko rek, man sama mbir yëpp li la ma jàkkaaroo ma sama seetu bale may man lu bëri. Xam nga, réew mi dafa bëri lu mu siy gis. Coow li bëri na lool, mais lu nekk si réew mi amul coow. Dafa am lu nekk si gannaaw réew mi di am coow. Lu mel ni France, Russie ak États-Unis ñoo yor réew mi jamono yëpp, ñoo ñu, parce que lan la? Pétrole bi fi feeñ moo waral ñii ñi nekk si gannaaw ñii nekk si gannaaw ñii. Ñuy wax na xam nañ baax la may wax. Russie, États-Unis, France ñoo nekk Sénégal gi téye. Léegi nag ñoom lu ñu bëgg Yàlla bu amee, su amee day métti si ñun. Parce que pétrole bi fi feeñ ak gaz bi moo leen xañ jàmm. Parce que ñoom noonu la ñuy doxee. Moo tax Sénégal yi li ñu mën si ñaan ñu ko def si wàcc kaamil. C'est comme lu ma wax rek, gis nga suñu sëriñ si lañ fonk. Parce que su ne ba Sénégal toll fu mu toll nii, si ñoom la. Ñoo fi ñaan, ñoo fi wirdo, ñoo xamuñu sa alal. Benn mag daana ma wax ne ma Sëñ Tuubaa amul poos.
Lu mu yor da koy joxe. Toog naa tamit ñu expliqué ma histoire Maulana Cheikh Ibrahima Niass Baye, benn ministre bu jógee Mauritanie ñëw jox ko benn enveloppe. Fekk benn nit ku ñëw di ñaan ndimbal, mën na ko jox kooku. Naar bi insisté na sax, mën na ko jox ko. Xam nga ñooñu amatul léegi, jamono jooju ni muy loo bëree ak léegi. Moo tax ma wax rek, il faut ñu fonk suñu sëriñ si, ñoom lañ am, ñoom la ñuy tiitaroo, ñoom la ñuy sagoo. Gis nga jaan tuut na waaye da ngay jàng ci biir si biir. Man de xaw ma kenn, waaye man ñoom laa fonk. Man nag xami ma murid bi, tijaan bi, xaadir bi, laayam bi, donte nag waa kër Baay Ñas la, man ñëpp laa yemale, parce que ñëpp si Yàlla lañ jóge, fa la ñuy dellu. Man damay màggali, damay dem gàmmu, damay def lépp. Kon ñëpp samay xarit lañ. Waaye daal lu may digal mooy état bii ak population bi nañ dal, ànd ak dal. Gis nga mbir Adji Sarr bi ñuy coow, ñu bëriñ ci bàkkaar, kenn xamu ku def. Xamuñ màkk la, xamu complot, xamu du complot. Ñoom ñaar ñoo tëjoon si biir, lu ñu def Yàlla dong moo ko xam, kenn xamu si. Man dama si xaw a maanu bëri nag, mais coow li bëri na si trop. Nañ bàyyi dossier bi ne président, dama koy ñaan mu classé dossier bi moo gën. Sama wàcc si askan bi, waxtaan ak ñoom, xool lu mu defaraatee dëkk bi. Waxtaan ak askan bi, jubóog ñoom, jokk sëriñ si, waxtaan ak jigéen ñi. Le 8 mars bi est-ce que fête jigéen ñi loon, mais jigéen ñi sax taluñ ko fi mu toll, parce que problème yi ñoo bëri. Sa yaay, gis nga soo jógee fajar nii di ba dem si ci kii si koñ yi fii, da gis yaay heure yi ñu jóg 5 heures du matin dem di uti luñ jut pour seen njaboot, da nga leen yërëm.
Xam nga sëñ bi, sa yaay daf la jege te dañu seetlu lu bëree bëri, booy wax sa yaay rek sa xol day tooy. Moo tax bëgguma ñu dugg fa instant yi di yàq émission bi, bëgguma ñu dugg ci cadre yaay, ndax xam nañ fi la sa yaay féete, ndax bëri na lu xamante ni lu bëree bëri bëri xam nga ko ci li nga xamante ni mooy ci sa yoon, ci sa waajuru jigéen la jógee. Waaye sëñ bi, ci seet googu laa bëgg ñu taxaw fa tuuti wax ci seet gan gisaa nga moo gën a leer.
Xam nga seet, nee naa la seet ba xam biddiw nit ki. Biddiw na dinaa am bëri lu ma si leeral. Biddiw dafa am boo xam ne bëccëg leen am boo xam bi guddi. Chaque bëccëg nit dina am 12 biddiw bëccëg, am 10 biddiw ak ñaar guddi. Chaque heure am na biddiw buy dugg heure, am buy génn heure. Léegi yow biddiw ba nga xam ne day yéeg di wàcc, foo nga xam ko bala ngaa ñaan nit ki. Am na biddiw yoo xam ne guddi la ëpp lu muy génn. Moo tax doomu aadama soo ko bëggee dimbale si ñaan wala bu ko taal, il faut xool biddiwam ba xam ban biddiw la. Biddiw moom nee naa la gën ma kaa xam yombul Sénégal. Parce que dama si moom laa gënoon a gëstu samay xam-xam mbiru biddiw. Parce que biddiw pour nga dimbali nit ki, wala nga taal nit ki, wala nga samp nit ki, wala nga fal nit ki, wala nga folli nit ki, yëpp biddiw mooy si biddiw ngay jaar. Parce que biddiw mooy lépp. Mooy xel mi na jëm, moom lay arab di wax xel mi na jëm. Kon loolu man si la ëpp lu may seetee. Moo tax soo xoolee sama seetu bi rek da nga gis biddiw yi. Si laa lay xool ba xam yow ndox nga wala suuf wala safara wala ngelaw nga, boo si mënti nekk rek dinaa xam fan laa la koy jaare pour dimbali la si, incha Allah.
Cheikh Baye Barham, borom jaaro bi nekk fii ci diwaanu Parcelles, yow mi soxla ko la ñaanal, yow mi bëgg say aajo faju, nee naa la jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay jox. Numéro yi am na WhatsApp: 77 343 06 58, wala nga woo ko ci 76 630 72 70. Cheikh Baye Barham, borom jaaro bi, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla. Cheikh bi, ma bëgg ñu waxtaan ci mbirum këyit. Mbirum këyit nekk na loo xamante ni jafe na, ndax ñu bëree bëree bëri dañuy jëflante ak ay sëriñ ci wàllu këyit, waaye duñ ci gis résultat. Ñu gis ne léeg-léeg clients yi revenu day bëri ci, dañuy wax ne man sonnoon naa ci mbiru këyit, dem naa fu ne oma ko, mais ci Cheikh Baye Barham laa jëflanteel, samay këyit génn ci lu gaaw a gaaw. Sa secret ci këyit lan la?
Waaw, alhamdulilah, laaj nga lu ma neex nag, lu ma sawar, lu ma man. Xam nga xuddaam dafa nekk loo xamante ni mbindeef Yàlla boo xamante ni dafa gaaw si dimbali nit. La ngay wut ay weer, su jokkoo ak Baye Barham mu dafa teel ko si ay semaine nga jot si. Kon xam nga ne kayit dama si am ay résistants yu bëri. Dama jëm dama nëbbi Dakar bi Dakar. Yor sama oto, benn waaye gis ñu bind si gannaaw jaaro bi ne xam naa dafa ma seetaan nag seen kii bi. Mu daw ba dam ma tolloog man ne ma sëñ bi, mu wàcc si weer, mu waxtaan, mu ne ma kontaan naa si yow, dégg naa si communication, waaye sama benn rakk moo ma wax si yow loo xamante ni moo tax ma gën laa jàpp. Jël naa numéro bi ci gannaaw oto bi, dinaa la woo. Ba ma woowee lu ma wax dégg na ko, dégg na ko. Waaye xam nga loolu lu baax la. Ne koo xam ne sëriñ bi nëbbatu Yàlla ñu wala nga ay garde ko teg si bunt bi, déedéet. Ñun suñ lii moo suñ kurus, moo suñ garde ko, moo suñ lépp. Kon nit ki toujours lépp lu muy def ren ànd ak dal ak gëm Yàlla ak set ak sell. Lépp loo def nit ki day ko incha Allah, parce que Yàlla mooy nangu, mooy maye. Te Yàlla am na heure boo xam ne soo ko fa ñaanee, loo ko ñaan mu defal la ko. Gis nga bis yi, bis am na bis yi, bis bu ne am na heure boo war a ñaan Yàlla. Sëriñ su bëri Sonko lay xamuñ ko. Am na heure boo xam ne si bés yi, heure boo si ñaan Yàlla rek, heure yi la bokkoon day yéeg di wàcc di monter comme ni biddiw di yéeg di monter, noonu la mel. Moo tax ñaan Yàlla dafa jafe te dafa métti. Man su ma la waxee, mën naa toog ay weer yoo xam ne nelawuma fii si guddi rek, maa ngi si course yi di ñaan Yàlla. 2 heures de temps lay nelaw, yeew nit ñi fees ci kër gi. Nga nekk moo tax nit ñi, alhamdulilah, nañ dellu si Yàlla. Ñaankati Yàlla yi Ñi nga xam ne dañuy war si bopp Yàlla, nañ bàyyi xel bu baax gëstu askan bi. Gis nga sëriñ dafa bëri ay façon. Dafa am sëriñ, am këriñ, am fëriñ. Ñett yi nag neexuñu ràññee. Nit dana jàng ban ar toog si télé bi te ay aaye mënu daara. Gis nga ñaan tegtal la ak Yàlla defal la wilaaya nga am barke mu def ko si yow ba xam loo wax rek Yàlla danaan amin day am wala malaaka yi ne amin. Moo tax affaire bi lu si jàng ndimbalu Yàlla la. Moo tax ñu ne kuñ dimbale moo am. Jàng nañ, jàng nañ si daara ji, gëstu nañ, waaye gëstu naa 10 at maa ngi si àll bi, gis naa lu ne, dajoo naa lu ne. Moo tax ba ma toogee su ma gisee sax ñeneen ñuy wax ma ngaa tari aaye di la wax lu ne, mais soo demee ba si biir ñu ne ñoom dañuy réer, dootuñu demati. Affaire bi du foofu. Da nga gis sëñ daara bu yor daara di jàngale, waaye day ñaan lu ji. Pourtant bi nga jàng ay ndongo ñuy tari. Moo tax gis nga ñaan gii na si gars yi def bu baax très attention, dafa bëri ay dóor du si côté jaaro yi. Parce que damay gis ñu bët dañoo demee déclaré jaaro yoo xam amul dara, loolu lu ñaaw la.
Parce que borom jaaro bi tamit dégg nañ nga koy wuyoo te ñiy wax borom jaaro yi dafa bëri, mais sa jaaro dafa mel ne bokkut ak yeneen jaaro yi. Dafa mel ne sa jaaro dafa am secret boo xamante ni da nga cee def code, nanguwoo koo leeral, parce que léeg-léeg nit takk jaaro tëju, mais li tax jaaro Baye Barxam borom jaaro bi boo ko takkee rek da nga gis résultat ci lu gaaw. Kon dafa mel ne jaaro yëpp yemul.
Wallaay wallaay si wallaay Alxuraan lay wax. Am na ku ma woo tey, dama ko yónnee jaaro bi démb la si jot. Daf ko takk nelaw démb si guddi tëdd nelaw. Mu ne ñu bëri topp ko naan ko jaama si jaaro, jaama si jaaro. Moo ma ne ma sëñ bi jaaroo lan la? Ma ne ko noonu takk rek sa noppi loo gis mu doyloo Yàlla. Parce que noonu la. Gis nga secret bi nga code. Man doomu aadama su ma lay ñaan sax mën naa laa côté comme damay côté sama téléphone bi ba kenn dootu la ñaanal. Moo tax ma du ma tooñ kenn, bëgg ma tooñ ba. Nit dafa am ay code. Comme cëri doomu aadama amee cër yi banque yuy lemu yu tàll, noonu nit amee. Il faut xam loolu pare soog a mën a ñaan nit ki. Ñaan Yàlla na ah yàqu na léegi de. Waaw, yàqu na léegi sëriñ si léegi. Wala am Yàlla xam sama mbokki sëriñ yi. Am na ñenn ci sëriñ yi laa ne ñenn. Ñoom wóolu naa leen parce que seen wax doy na ma sax, xam naa jëflante naa ñoom si wàllu baatin. Man soo waxee rek dama lay test si baatin. Su ma la jàppee ma xam ne noonu, su ma jàppee ma xam ne. Moo tax ñaan Yàlla lu jafale, waaye daal ñu koy def sa man ko. Nañ bàyyi xel askan bi, dimbali leen. Askan bi dañuy sonn léegi. Da ngay dem gis nga moodu moodu yi. Non, da leen yërëm. Dañu kurti kurti ba sonn, ñu am jox ko seeni mbokk, xam nga. Wala ñu lu ñu am war kaa jox seen mbokk dee duñ ko tal, sëriñ leen koy jox. Sëriñ bi am na ñoo xam soo yónnee xaalis dootu leen dégg taram, dañ lay bloqué. Lu ñaaw nga noonu, dañu ma koy déclaré ba sonn. Sa jërut ko. Àdduna bii léppay ji àlla ji fi nga koy bàyyi ba nga ñëw dara topp la, sooy dem noonu dara du la topp. Moo tax doyloo Yàlla loo xam ko bokkaat nit ñi. Moo tax man damay dox sa social sax, nit day ñëw woo ma wax ma soxlaa, ma dis ko dimbali ko si Yàlla tax.
Surtout social boobu.
Waaw, loolu maa ngi ci dimbali ñu bëri, alhamdulilah, si ñaan gi, si sama wàll alal ak samay conseil, sama xel, parce que ni leen jaaxle ñëw war a def lu mu war a def. Parce que am na benn waa ju nekk fii ni yoroon benn banque, dafa ñëw damay liggéey loolu loo xamante ni nee na dem na si sëriñ si bëri laaj ci xaalis waaye gisuñ ko. Dafa ñëw ne ma dafa bëgg place su patron bi nekk mu nekk fa, maanaam def ko lu ñaaw daal ba kooku dem. Ma ne ko dellu si sa xel si Yàlla, wutal musluwaay nga ñaan Yàlla, soo ko defee Yàlla dinañu ko toog place boobu fa. Yàlla def na lu ma ko waxoon la def. Waaju yóbbu nañ ko si gonzo embauché ko, place waaju moo fa toog léegi, mu ngi diggante waaju. Léegi su ko deful lu ñaaw tey dina seenu bàkkaar. Est-ce que dina fa toog sax, dina ko fekkee lu muy problème bi? Parce que man mii di wax yow siis bi moo toog sax, est-ce que dinaa jóg suba? Xamoo si dara. Moo tax nit ñi nañ dellu si seen xel si Yàlla, sañ delloo lépp Yàlla, xam ne Yàlla du fa mos a jógee, bu fi nekkoon dem ba léegi moo fi nekk. Bu leen tiit, bu leen jàlle. Képp ku bëgg loo xam ne rek jaaxal na la, woote bayt salaam. Li may wax toujours dinaa ko wax, képp ku aajoom natu faju wallaay bu ma jot, parce que bàyyi loolu dama koy ñaan Yàlla boo ma jot te Yàlla boo ma gis, waaye si aajo nar a fay soo ma yor jot ma.
Mbokk mi, ñu ngi fii ci diwaanu Beyti Salaam, kër Cheikh Baye Barxam borom jaaro bi. Numéro am 77 343 06 58 wala nga woo ko ci 76 630 72 70. Numéro yi am na WhatsApp, moo nekk noonu ci suuf écran bi. Sëñ bi, sànq am na lu ñu junjoon ci wàllu làmb, dañ ciy taxawaat tuuti yeggale ko, muy diggante Diène Kaïré, baayam nekk doomu mbër, muy Boy Kaïré. Medina ngemb ko, waaye waa Fass ngemb ko. Mën naa ne mbërum Ndakaaru la. Waaye ki nga xamante ne mooy Modou Anta di jóge ba Thiès war a bëri si làmb ji. Am na sëriñ su ne Modou Anta mooy daan, am na sëriñ su ne Eumeu Sène mooy daan ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Nan nga analyser ñaari combat yooyu?
Waaw, xam nga combat moom làmb parfois sax am na ñoo xam dañuy bëgg jël seen place Yàlla jël toog fa. Man loolu laa nangu. Kuy daan Yàlla moo xam. Sa kuy daan Yàlla na gën si moom. Man loolu laay wax toujours si làmb ci. Nit war ba sonn damay si seetlu, waaye dama ne su fekkee ku nar a daan Yàlla na gën si moom, loolu laa, parce que ñëpp ay doomu Sénégal la. Làmb yi du génn Sénégal, kafareer dong la, du dara. Ay waxtu la mu jeex. Képp loo si wax xamal looy wax bu baax, parce que bés ngi ñëw dañ la ko laajaat. Moo tax man làmb du ma si nangu di wax, waaye comme que yéen moom su nga ñëw il faut mu wax si. Mooy làmb ji neex la doon, waaye ju jër a bàyyi xel la. Ñoom ñaar ñëpp nag ku si mën a sàkk sarax na ba sarax, parce que du loolu rek mën na am ay bakkan yu si rot. Ñu ngi si bàyyi xel bu baax.
Ñu dégg nga ne làmb ku fay dem na nga am gàllaaj, moo xam bu dee waykatu làmb nga wala promoteur, boo amul gàllaaj bis dina ñëw doo gudd fan. Làmb ji ci wàllu gàllaaj.
Trop galaaj goo xalaat ñu ngi koy laal. Muy sulmaan yi, muy nuuraan yi, lu ñu xam ñu ngi koy def ñoom si gàllaaj, parce que am na ñoo xam ne victoire jaral na lu ne, parce que nag dafa xaw métti nag, say mbokk, say xarit, say supporter ngemb la nga dem ba sa làmb ko daanu, dafa métti. Yow dana métti si yow, dana métti supporter, moo tax loo man da nga ko def si jom ak si lépp. Waaye nag Yàlla mooy joxe ndam, ku Yàlla jox ndam rek ñu xam ne moom la, ñu xam ne doomu Sénégal am na ndam, am na ndam, ñëpp kontaan rek, ñaan Yàlla, Yàlla dafa jàmm si réew bi mu ëpp solo incha allah.
Cheikh Baye Barham, sa kàddu gu mujj, ana looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan? Waaye laata loolu dama fee gis loo xamante ni lu ma yéeme, lu mel ne Aliou xànjar, dama gis ñu xaatim ko am ñu ci bind. Sëñ bi, Aliou gi ci lan lay dox tey? Moom faaw ñu wane ay secret.
Lii maanaam nit ku xonq mooy mel ni tubaab. Xam nga tubaab soo xoolee biddoom si safara lay nekk. Moo tax lii soo ko liggéey teg ko si ànd bi liggéey ko ak nu mu mënta mal dana la wuy si incha allah. Soo ko defee nit ku ñuul da nga koy lor parce que dafa diis si moom. Waaw, mais nag du koy def nit ku xonq moo gën. Léeg-léeg nag am na ñoo xam si dafa dëgg bopp def leen ko. Waaw, macha allah, moo tax alluwa ji dama koy faral di nëbb sax, dafa gis ko sax, waaye macha allah.
Cheikh bi, sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD?
Waaw, lu may tàggatoo rek mooy mbiru jigéen ñi la ñuy tàggatoo. Ñu bàyyi xel si yaay, bàyyi xel si mag yi tamit, parce que dama gis yenn doom yi nga tëdd nelaw ba 10 heures, si yaay jug fajar dem si arrêt bi, mën nañ ko fa agressé, mën nañ ko fa rey, mu dem jaay, moo xam muy jën, moo xam muy soble, moo xam lan pour indi si kër gi. Sa yaay su la yónnee sax nga ne ko yaay damaa sonn, mën maa dem. Sa yow nga war a liggéey defal sa yaay. Dafa bëri léegi Sénégalais. Sa yaay sonn si yow, def si yow lu ne. Nga màgg wan ko ne ko yaay man faaliwu ma la. Ñu koy def nañ dellu si xel. Gis nga yaay dafa force si doom. Man de lu ma am si àddina sama yaay ma ko dama fonk sama yaay ba tax mun ma wax si moom daal.
Da ngay jooy de ay waa ji sëñ bi. Chet, waaye bëgguñu woon émission bi yem fi de. Tey waroon nañoo waxtaan ci noob, waroon nañoo waxtaan ci reen, waroon nañoo waxtaan ci garab, waroon nañoo waxtaan ci ngóora, waaye dañuy dagg émission bi fii ndax sëñ bi buy wax ci yaayam rek du ànd ak sagoom. Kon mbokk yi, di leen jox dig daje ci yeneen émission. Numéro téléphone Cheikh Baye Barham borom jaar bi 77 343 06 58 wala nga woo ko ci 76 630 72 70. Mbokk yi, émission bi dañ koy yemale foofu ndax gis ngeen ni émission bi demee. Jërë ngeen jëf.